Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Ndekete bokk yi, at yu bari doonut ne moo am solo ci ak dund, waaye ak dund la ca am solo mooy la fi waaja nekke woon rek, la taxul ñu indi ko fi mu nekk ko fi. Lu mu gàtt gàtt, gannaaw ma nga ca woon rek, jaanam wàcc na. Li taxul ñu indi ko ci kaw suuf def na ko. Waaye bokk yi, 100 at yi bëgg a manqué tuuti, daanaka mënees naa wax ne 60 at yépp mu nekk ko ci boppam, faatu, ñu jox nit ñi ñuy seere, kenn ku nekk naan ak mënoon a jaamu Yàlla, ak mënoon a def lu baax, ak mënoon a, ak mënoon a, ak mënoon a, ak mënoon yépp. Yàlla xam na ko, nit ñu bari xam ko. Ndax su fekkee bokk yi, jëmm ji bi mu fi nekkee ak atam yu bari ak luñ ko mën a tuddal ci ay yu baax yu mu def, fexe na ba nit faat waxtu ba tàyyi, fexe na ba nit gis cër boo xam ne waru ko woon a gis ci keneen, fexe na ba nit xool lu mu warutoon a xool, fexe na ba nit dem fu mu warutoon a dem, ñàkk fa alal. Kooku sëñ bi bokk jëfam yu baax, luñ ko ko seereel seereel, yërmande Yàlla waaye yaatu na nag. Wa rahmati wasiat kulla shay'in, waaye nag fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yu'tuuna zakata walladina hum bi ayatina yuminuun. Su fekkee seere yi nit ñi seere képp ci ku fi bàyyeekoo ak lu mu fi mënoon a nekke ca la Yàlla di àtte, kon Yàlla àtteetut léegi, nit ñi ñooy àtteel ku leen soob mu dem fa leen neex. Ndax su fekkee nit moom su buy dund amuñ ci moom soxla, waaye saa su faatoo wàlliw la, day daal dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dëkk ak kam yaakaaroon. Su boobaa ñi nga xam ne dañ doon góorgóorlu ñoom teg seen tànk fa ko kañ yaakaar tegoon, ñooñu góorgóorlu lu mu leen di jariñ léegi. Su fekkee ku faatu moom bu ma see yóbbu nit mu aji Makka, mu def ko wàlliw, day ko yóbbu aljanna, yégal ko ci barsaxu Sayyidina Muhammad bi ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee nit ki mas la romb nuyu la rek, donte nuyoo baax na, waaye fay ab nuyoo moo gën di farata nuyoo nag, delloo nuyoo moo gën di farata. Fu mu romb dana taxaw nuyu la rek, moo tax ñu bëgg ko yóbbu aljanna. Waaye leneen lam fi nekk woon lépp, yow bëggoo kenn gis la ca, bëggoo kenn dégg la ca. Waaye wolof moom ku faatu, nit ku ñuul sax ku faatu rek ab dëkk naag Yàlla la ñuy wax, wali yi la, ma nga aljanna. Bokk yëf yi dañ ko yombal lool, dañ ko yombal lool. Léeg-léeg nit nekk ca la ko neex, faatu, ñu jangti jangtee ko indi ko Tuubaa wala feneen fu ñu yaakaar, dal di ne sëriñ bu mag bi nee na woon suuf si lam ca waroon a def, suuf si dana ko ca wuutu. Suuf su mën a wuutu kami wuutu, su ko waree rëfle da koy rëfle, su ko waree génne waat it da koy génne waat mu dellu fa mu jóge woon, ndax soxla bu ko. Loo xam ne day dund amul njariñ. Sëriñ Fallilu Mbakke waxoon na ko, daa dem sowu Ndakaaru, ñu naa ko négal ba weer wi dee, mu ne waaw, luy dund amul njariñ, su dee lu muy amee, lu muy jariñ nit. Kon suuf si day wuutu nit, day wuutu Sëriñ Tuubaa ci nit ki. Loolu ku gëm Yàlla mënoo ko, danga ko mën a nangu, ndax Yàlla, ndax dugaloon nañ jaamu Yàlla ci kaw ci sawara mi ñëpp xam. Yàlla jox ndigal sawara mu sedd guy, yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim wa araadu bihi kaydan fa jaalnaahum al axsarin. Kon ñëpp mbindeef suñu borom lañ, waaye ginnaaw suuf mën naa wuutu sëriñ bi jëfanteeg waa ji, suuf si it mën naa wuutu sëriñ bi refoulé waa ji ca ne ko léegi man soxlawuma la. Ndax ñaar rek moo fi nekk, ñii dañ leen di soxla, ñii duñu leen soxla. Koo am soxla nag moom ngay jël taf ko ci sa bopp, rawatina bu dee koo xam ne lam waroon a nekk ma nga ca, ndax ñoo suuf si ñoo bokk di ay jaami Yàlla ak mbindeef yi ci des yépp. Nit ñi rek ngay gis, moo tax ñu tudde leen as-saqalayn, nit ak jinne. Ñoom rek ngay gis Yàlla digle dara ñu di ko def, di ci génnaat, di def ak bàyyi. Waaye bokk yi, am na ñoo xam ne suñ doonoon ay jullit it te kenn mën leen caa génne, ndax yàgg nañoo dégg ñu laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, ba mu yàgg ñu dégg leen ñu aji Makka.
Da leen gis ci jàkka yi. Waaye nag su fekkee jullit la boo xam ne musta bàyyi tarab Yàlla nag ba nit ñi xam ko, kooku dañ koy bàyyi ak Yàlla. Waaye bu ñu ko jéem a àtte def ko wàllu, def ko yéegal ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi yombut a dem. Ndax ku toll ne Cheikhul Khadim ak ñi nga xam ne dañoo bokkoon waara wu ñuy bay, liñ gën a bëgg mooy jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba tax ñemi wuñu woon a lekk, ñemi wuñu woon a naan. Ndax ku lekk ba suur naan ba màndi mën naa tayal gëmmentu dikkal ko mu nelaw. Te temps boobu ñuy nelaw, donte Yàllaa ko booleeg ñoom, loolu dañ ko daan moytu ba mënatuñ ci pexe. Waaye lépp bëgg lépp ñu kër këri ko, muy bindal ñu bindal leen ko ci seen téere boobu nga xam ne bu ëllëgee suñuy jàng ca kaw ñëpp yi dégg, ñoom ci seen bopp duñu am kersa, seeni xarit duñu am kersa, seeni bokk duñu am kersa, ñu leen yaakaaroon duñu am kersa. Moo leen teewoon a nelaw, moo leen teewoon a lekk. Am na ci ñoo xam ne far daanañ sëgg ba far seeni bët yàqu, ndax ñi mënatuñoo xool, ndax di bañ a xool lu ñu war a xool. Am na ñoo xam ne toog nañ ba seen tànk yi far nagam, ñu jëlee ci wéradi ba faatu. Ndax lan? Bañ a dox rek ci lu dul lu ko jar, wala laal ci seeni loxo lu ko jarul. Loo leen jox tegal foofu la ñuy wax. Am na jaamukatu Yàlla bu ne woon fii Tuubaa, foofu lay jeexale. Ñu moytu bu baax seere, ndax kat ku seere nit ne man maa ko seere, buñ koy àtte des na la woo, Yàlla na fekk nga xam ko xameen gu leer. Loolu gis nañ ko fii ci àdduna. Jaamukatu Yàlla boobu boroom xam-xam la woon bu jàngal ñu bari, Sëriñ Xasan Buso. Jenn menn mbokkam daal muy tooñanteeg moom, ndax ay doomi baay lañ, doomi nijaay lañ ak doomi bàjjan. Ku ko fekkee moom a ko nettali. Daa fekk muy julli yor yor, ak julli yor yor li ci nekk sittun aw sintayna an xayri nabi waxta duha stahabaha, ni ko Sëriñ Tuubaa waxe. Julli yor yor muy taaya taaya jàgg, kooko toog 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 ba yàgg mu génn ñëwaat fekk muy taaya. Ba mu sëlmalee mu jox ko loxo ne ko di kafa moom naa ko aljana bàyyi yi ngay def, aljana dong nga jëm te danga fay fekk aw nit, aw nit fekk la fa. Sëñ ba ne kër kër di bëgg a daanu, jàpp ci lal bi ba taxawaat, dem waajaat weneen waajtaay gu bokkut ak moom waajoon, ñëw julli ñaar rakk yu gën a yàgg yooya, sëlmal jooy lu yàgg, ne ko foofu nga wax ku la wax ne danaa fa dem, ku la wax ne danaa fa dem. Def ko jël ba ba muy dem xoolul fu mu teg ay tànkam, fa daw, ndax bëgg des ci ay loxo rek ci ne àjjana nga jëm. Ana lu mu say bañ? Tuuti seytaane dugal ko, mu ne ndeke man koy dem aljanna laa. Na seytaane fexee la woon benn waay bu demoon ba kawe lool, ne Yàlla dama bëgg ngoon ma seytaane ma rey ko ndax nit ñi noppalu. Te moo ne Yàlla moo ne woon seytaane innaka min al mundarina ila yawmi al waqti al maalum. Li fekk nit a ngi seytaane dafiy nekk. Fàtte na loolu ndax cër bi mu am Yàlla tegtal ko fa muy nekk, ba mu dem ba gis seytaane ci lu gàtt, tër ko ba di ko bëgg a rendi, seytaane ñaan ko ba mu bàyyi ko, ñu songo war seytaane daan ko di ko bëgg a rendi, ne ko yow jëraloo ma rey, koo xam ne 40 at a ko dese ci àdduna jëraloo ma rey, léegi nga jeexal. Mu ne kon 40 at a ma dese, 20 yi dama koy jaam, dama koy def la ma neex, ndax man maa ngi bëgg a dee ci beru bu metti bi, xiif bu metti bi, julli guddi yu yàgg yi ak tadabbur bu metti bi, lu ci nekk di ma tiitloo ak di ma jooyloo. 20 at yi dama koy nekk ci sama bopp tuub, 20 at yi nag xam naa ne Yàlla ku tuub mu jégal la. Ndekete 20 fan, 40 fan moo ko des. Ba mu tàmbalee nekk ci boppam ak mujjam ab safaan la mujj. Bokk yi, Yàlla kenn du ko jëmale li nga xamoon di ko ca àtte, ndax saa boo demee ba bëgg koo niroleeg dara ak bëgg takk ci ay mbiram dara ba ne nii la daan demee wala nii la war a demee rek, Yàlla dal nay wuute ak loola bu yàgg. Bokkut ak kenn dara, bokkut ak kenn lenn, te ci coobareem dong lay jëfe. Coobare jooju nag muy jëfe joxañ na ay texte ci ne ku ko bëgg a dàkk, donte du ko ñuy dàkk, fa ngay jaari sogo yaakaar yërmandeem. Waaye lu neex nit mu def, te bu faatoo dal nay am aljanna, Ndax gis nañu fa diw ak diw ak diw ak diw. Bokk yi moom ak diw ak diw ak diw, kenn ku ci nekk ak paxam boppam. Sëñ Abdou Khadir mas na ca def fatwa bu ne mel, koo xam ne dañ ko doon may soxna. Sëñ Abdou Khadir ne ko ñaata nga yor? Mu wax ko ko, mu ne ko duma la ko may. Kon bokk yi, bu nit faatoo te doon ku siiw, nañ ca jàngat xam ne Yàlla mayewut, maanaam Yàlla day able rek, mayewut, day able, day able képp. Si eblaat nee na woon loo gis nit yor ko ci xaritam, moom Yàlla la ko jële jox la ko. Jamono bi nga ko yoree mi ngi xoolaat loxo yu mu koy tegaat bu ko jëlee ci yow. Ku mel noonu bu faatoo am succès bu nekk, maanaam siiw lool, ñu dégg ku fu ne, ku mën doon rek doon ku ñuy dégg, siiw lool. Bu faatoo nit ñi war nañ caa jàngat ne kenn du fi des. Bokk yi nag, melokaani wi ñuy wanee Sëñ Abdou Khadir ci télévision bi dal na xel ci jullit. Saa suñ koy wane, li ci ëpp day toog di ñaanal aw nit, wala muy ñëw ci jumaa ji, wala muy xutba ci kaw jumaa ji, wala muy julli ba sëlmal. Dal na xel de. Xel xalaatut muy bañ ko ko génnewaat àllaaxira muy julli ak a sëlmal. Waaye bokk yi, am na ci yoo xam ne yii nag ka ca doon liggéey dana bëgg nit ñi fàtte ko, dana bëgg ña ko dencoon ñëpp yulli ko, lakk ko, bañ ko amati. Waaye weesu na. Nit ñi miin nañ xar kanamam ca loola, miin nañ ko ci xar kanam bi ci télévision yi, ba ku taseeg moom ci mbedd mi xàmmee ko. Kooku munta tëréer. Yàlla nañu Yàlla defar dégg ak topp te ubbi suñuy xel ba xew-xew bu mën a amati ak lu mu rëy rëy ak lu ñu ko rëy rëyal, ñun ñu jàngat ca ne fii la ñuy mujj. Waaye bu ñu fa mujjee nag, ndax ñaan nañ Yàlla mujj ga mel ni mujjug waa ji wala déet? Duñ ko ñaan Yàlla. Ñun daal bu ñu sañoon, ki nga xam ne moom lañ ñuy nuróoleel bu ñu faatu woon it mooy ku mel ne image si Abdou Khadir boobu, wala photo si Abdou Lahad boobu, wala bu Sëñ Saliou bii nga xam ne day dox ci tool yi ak dongo yi, wala mu toog ak nit ñi di waxtaan ak kilifa yu baax yi, wala muy julli ci jumaa ji ak sëlmal. Waaye nag leneen loo xam ne tey jii bu ñu ko génne woon bis penc te dañ koy génne ji, Yàlla nu Yàlla musal ci loola te ubbil ñu suñuy xel. Maa ngi koy baamuwaat ba dara ba ñu fëkk. Léeg-léeg dara xew, day mel ni nit ñi duñ ko mën a ñàkk xam. Bu dee rajo boo déglu ñu ca la ñuy wax, bu dee télévision boo xool ca la ñuy wax, ba mel ni kii moom royukaay la war a doon, ba naan sax lim defal adduna bi. Te bokk yi, kooka su fi amoon 100 atit, adduna yàgg na fi mu soog a juddu. 100 atam yooyu adduna dana fi yàggaat lu ko ëpp te du fi nekk. Waaye ki fiy bàyyi loo xam ne 100 at yi ci kanam mën nañ koo jariñoo mooy koo xam ne misaalu ñaari photo yooyu ma la wax rek ak yi mel ni ñoom bari nañ. Waaye nag ñaari yi ne yoo xam ne bokk yi kenn mënu koo ñàkk. Ñaari benn bi ñépp koy am, muy fàttaliku la, baqaa u dhikr, di fàttaliku nit ki ba faw. Loolu Seydina Muusa ak Seyd ak Firawna bokkale nañ ko. Saa bu ñu tuddee Muusa ñaar tudd Firawna, waaye mu Seydina Muusa nag moo am asarun tayyib. Seydina Muusa la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël lam doon liggéeyee bañ jot ci ñun. Kon Yàlla nañ Yàlla defal des gi fi Seydina Muusa des te musal ñu ci ba faw ci des gi fi Firawna des. Yaxfirullahu lana wa lakum. Fàttaliku lu bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.